Papa, ñu ngi lay nuyu, nga wax ñu tur bi, après nga nettali ñu li nga xam ne moom moo fi xew, nga ni fekkee nga ko ñuy dóor ki nga xam ne moom moo mujjee faatu.
Ablaye Seydou Deme laa tudd, dëkk fii Liberté 5. Bi may ñëw di julli fajar, seen naa ñu yeew ko fii di ko dóor, takk loxo yi, takk tànk yi. Ma julli fajar génnaat, ñu di ko dóor. Ah, benn waay ñëw sotti ko benn siwo ndox, xam nga nag ndox mu mel na la daal, sotti ko siwo ndox. Après kenn ñëw mu ko dóor benn affaire ci tànk yi ak ci biir bi, dañ bi mooy tàggatoo bi. Mais léegi yóbbu na ko police, ñu ma jarul dem police ndax ci koñ bi la dëkk te sulaar la. Ah, waroon naa rusa dëkk ci koñ bi di def lii. Bon nag dañ ko sanctionné, moo xam ne sanctionné nañ ko. Loolu moom sama bët moo ko may.
Ndax ñi ko doon dóor dafa am ñoo ci xàmme?
Non, xam ma ci kenn, dégg naa Yàlla nag. Man sama xamoon kan damay naan carrément diw ak diw la, amul lu ma ci ragal. Waaw, sama responsable assumer mu jeex tàkk. Man maa taxaw daan la diw la ak du diw. Booy yi moo ne ëpp na 30, ëpp na 30 booy, groupe loonu woon ñu koy dóor.
Dafa fekkoon ngay dem ci jàkka bi, lan moo tax alerté woo waa dëkk bi, waa koñ bi?
Ah non, ah ñëpp ñëw, ñëpp ñëw fi woon ci biir jàkka ji. Biñ julli, ku ne jàkka ji dégg nga ko. Xanaa kay daw moo may fi daw sarfal moo fi nekk, kenn koy dégg nga ko. Avant ñu julli dégg nga fi mu yuuxu, ñu koy dóor. Koñ fees del fii guddi, kenn gis nga ko. Xanaa kay ñemoo responsabilité wax ak bañ a ñeme. Ndax xam booy àgg nañ par xale àgg nañ fi xam léegi boo tax nii te ñu ak joxatuñ kenn cër. Ah, may la saaga sut nag, bu la sàccalee nag, ah dootoo mën a ànd sa bu amul du am sa sago. Nit ñee bàyyi sa alal ba ko jël, même bu ko sa dootoo moo téye sa bopp. Soo dem di jëmate naan bu leen ko demee, mën na sax daal la dépassé la dëgg. Ma bul foofu sax ma ngi ci am mën na wax sax lu loo daw loolu. Ah, mais nag loolu moo ci nekk. Nii la demee, demewul neneen. Oto yi nag bi nga xam man fekk ma fi, xam nga mu jullee fajar bi ñu koy dóor, dama pare dem ñibbi kër ga. Ñu ko fee lay bàyyi, boo mooy teg sa bopp nga teg sa bopp. Man ci laa ñibbee.
Boobu moom biñ ko dóoree ba pare fi lañ ko bàyyi, tekki nañ ko wala dañ ko continuer woon yeew rek?
Bi ma fi jóg kenn tekku ko, kenn tekku ko. Fi la dee dee fi nag wóor ma, waaye bi mu fay jóg moom maa ba Cheikh sax sat bu ñu koy waroo tudd Cheikh Sat bu, ndax kooku baax la te yow ko bon nga. Mais tekk moom kenn tekku ko sama kanam moom. Après xëy na mais kenn tekku sama kanam.
Lan moo ko fi jëlee moom?
Ah, loolu fekk ma fi.
Waaye war nga dégg xëy na police ñëw na wala sapeur yi ñëw na.
Après man ay Ay une heure, ay une heure dama génne ba ñëw, une heure laa ñibbi si, ma dégg ñun ma am na ko dee fii.
gendarmerie.
Mais que ñu ma kon doon dóor fi, ma ne loolu fi doon fekk. Mais police ñëw na, sapeur ñëw na, mais man loolu laa ci fekkee.
Kon daal bi police ñëwee fekk na mu faatu ba pare.
Ah, loolu nag des na maa leer ndax man fekk ma fi. Man daal ba ma jullee fajar daal, bi ñu ko yeewee fi daal, bàyyi ko fii donc fin lay bàyyi, boo may teg, boo mënee teg sa nga teg sa bopp. Ci laa daal di man dem ñibbi.
Ci ñaata at la war a toll xale bi boo ko doon xayma?
Ah, man ma xam atame man na am moo jege 30 ans, ça dépend ci ni ma gis, ndax dafa lëndëm. Ah waaw, mu sol benn culotte. Waaw, dafa lëndëm ndax ci camp yi bot potu camp yi dafa lëndëm. Encore moom ndeysaan nangul siggi, mënta siggi ndax kanam gaa ngi ne yoon mënta siggi.
Est-ce que après identifié nañ ko ci koñ bi la dëkk wala daf fi wàlliyaan?
Ah, loolu nag ah des na maa leer. Dama la daal ñoom ñu ko doon dóor daal ñu koñ bi la dëkk, waaye man nag loolu moom wóor ma. Ñoom ñu ko doon dóor ñoom nee ci koñ bi la dëkk, waaye man nag ah des na ma leer.
Jaaretu Jóob laa tudd, dëkk li dëkk ci mbir mi daal. Li ma leen mën a wax gàttal mooy man dama yéex a jóg, ma gis nit ñi tër foofu ci bayaal bi, ma daw. Xam nga jaboot rek boo amee ay doom yu góor, ma dem gis waa ji tëdd, ma ne ay waay itam ni ngeen waree kii nii mu tëdd nii sol kilotam ñaaw na, day dund. Ñu ne ah kii kay moom mooy loolu. Ma daw dugg sama biir kër, jël benn sër ñëw sàng ko, maag sama benn dëkkandoo ñu sàng ko, ndax nit da nga ko suturaal. Waaw, Yàlla rek moo xam kuy baax ëllëg. Waaw, man sax après ci laa xam ne fii la dëkk, mais mbir mi moom su ma ne xam naa li ci xew damay fen.
Maa ngi tudd Souleymane Ndiaye. Sama kër a ngi nii en face.
Est-ce que mën nga ñu nettali li nga xam ne moom moo fi xew, lan nga ci xam?
Waaw, li ma mën a wax moom, mënu ma wax ci crime bi parce que fekkeewu ma ko, mais li ma mën a wax mooy après crime bi, émeute bi quoi. Li nga doon laajte léegi, sapeur effectivement ñoo jël ci corps bi, police tamit ñëwoon na.
Mais bi boy bi décédé, xam naa waa gangam dañ leen woo, ils sont de Xaar Yàlla, dañ leen woo, ils sont venus un à un. Léegi bi ñu rendre compte que constaté que ki décédé si seen gang la bokk, booy commencé no augmenter en nombre, di ñëw di ñëw. Bi ñu xale ba matee benn nombre bu xaw a consistant, ci lañ ne dañuy dem Liberté 4, parce que ñoom jàpp nañ ne Liberté 4 la booy bi amul problème. Ñu ne dañuy dem Liberté 4. Xaw man nag par lu tax ñu def revirement, ñu retourné waat, ñëwaat biir Liberté 5, def crise, commencé di toj oto yi. Ils sont cassés 18 voitures. Voitures yëpp dañ leen toj, yi ngi bâche yëpp dañ leen toj, ak balcon kër yëpp dañ leen toj. Même man sama oto fii la gaaroon, dama ko rëccal parce que dañ ne woon dañ koy toj. Il a fallu ma def sama bakken ne leen boo leen koy toj da ngeen may rey, mais oto bi du toj. Et heureusement am ñu ma jàppale, ma rëccale sama oto. Loolu mooy fay.
D'accord, bu fekkee dégg nañ, dafa mel ni règlement de compte entre gang lay niroo.
Ah, mënu ma ko confirmer, mais en tout cas booy bi nga xam ne moom la décédé, moo décédé. Maa ngi profité sax di jaale yaayam, kii kan, Marie kan, maa ngi koy jaale. Xaw ma ndax gang la, mais daal booy bi moom Xaar Yàlla la nekkoon ci papam, te booy yi ñëwoon fii di toj waa Xaar Yàlla lañ. Mënu ma confirmer ne règlement de compte la ou gang la, mais ça a l'air, mais mënu ma ko confirmer. En tout cas ñi ñëwoon fii moom gang la. Xaw ma ndax dañuy seeti beneen gang, mais li ñëwoon fii moom gang la, parce que ils étaient à peu près une trentaine, 35 personnes à peu près.
Yaayam ci koñ bi la dëkk, kon war ngeen xam turam.
Ki gaañu, bon, xaw ma sant, mais xam naa ne Njaga la tudd, mais xaw ma papaam nu mu sant, mais xam naa ne Njaga la tudd. Loolu moom xam naa ko. Yaayam ku baax la, yaayam fii la dëkk. Booy bi tamit Njaga la tudd, mais sant bi par exemple vraiment xaw ma santam.
Lu tax ñoom ñu war a dem Liberté 4, dem foofu, après ñëwaat fii di toj balcon yi ak oto yi?
Jotuñu yegg Liberté 4. Biñ ñëwee constaté que booy bi dafa décédé, peut-être ñoom am na xam na lu ñu xam lu ñu xamul ñun, parce que lu tax ñoom ñu ne dañuy dem Liberté 4, ce qui veut dire que am na lu ñu yëg wala lu ñu xam, parce que dañoo dañuy dem Liberté 4. Ñoom bi ñu jëkkee constaté décès bi, dañ ne dañuy dem Liberté 4, mais même pas 2 minutes ñu def changement de direction, ñëwaat fii. Ce qui veut dire que loolu nag lu ko indi xaw ma. Ci lañ ñëwaat fii. Ñoom jàpp nañ ne ñun waa Liberté 5 ñoo rey booy bi, wala boog dañ leen seet, dañ ko seetaan. Ñoom loolu lañ jàpp. Comme da ngeen ko seetaan, ñu léegi nag nee nañ match bi mi ngi doog commencé, xaw ma léegi dem nañ neen dañuy ñëwaat ngoon. Léegi nag moo tax police boobu ñu woo police, wax leen ko ne leen nag buñ fi ñëwee dañ fekk waa koñ bi.
Ndax jamono yi ñuy toj, waa koñ bi dañu génnoon jàmmarloo ak ñoom, wala police yoon am na ñu ci jàpp?
Non, heureusement bi, malheureusement pour ñun, bi ñuy toj waa koñ bi dañuy liggéey, kenn nekk fi, ñi dañuy jàng, bon, pas dañuy jàngi, mais jeunes yi kenn nekk fi woon. Benn jeune moo fi jotoon nekk di opposé wu ñoom, benn ak man, xanaa man sama oto, mais benn nit moo fi nekkoon koo xam ne vraiment seen morom la, mais benn nit contre ñoom ñëpp. Ah, Liberté 5, heureusement boobu booyaa ngi nelaw wala booy dañ liggéey, mais amuloon kenn ku nekk Liberté 5 ku fi nekkoon. Ñu ngi, ça s'est passé vers les coups de 10 heures, 10 heures 30.
Ñuy toj seen oto, ñoom na lan, ban taxawaay la ñu am après? Dañu dem police, dañu porter plainte?
Police a ngi fii, jël nañ huissier ji nga, ñu ngi ne la taxaw ne liste baa nga ne y a 18 voitures qui sont cassées. Waa huissier bi mi ngi nii, ñoo ñu ngi def constat yi, ñu ngi def li ci war. Man waaw, bon, ba dañuy solidaire, parce que man sama oto tojul, mais am na oto sama xarit yu toj ak suñu mbokk yu toj seen oto, mais 18 oto moom toj na fi, même yi ñu bâche yëpp dañ ko toj.
Mu mel ni dafa mel ni lii mu xew fii moo xew pratiquement fépp. Insécurité bi moom dafa bëri ci réew mi. Ban message ngeen di lancer par rapport ak ça, ak ban taxawaay ngeen war a am, ngeen nar a am bu fekkee ni ñoom ñëwaat nañu?
Waaw, ñaar taxawaay bi moom benn la, parce que bu fekkee ne police deful liggéeyam, waa koñ bi dañuy bu ñu jàmbaarloo ñoom, parce que duñ ñëw nga dugg sa kër tëju. Munuñ jógee koñ ñëw sa koñ ne def téere taxaw sa biir koñ di la saaga, tout seen oto ngeen tëju. Même booy dee sax da ngay génn ngay dee ak ñoom, mais munoo loolu, nit munu ko. Man par exemple tey bi ñëwee sama oto, dama jaay sama bakkan, parce que du ma jënd sama oto ñafe ko par ay xale ñëw ne dañ koy toj nga leen seetaan. Li ci mun nekk rek, soit autorités yi def ci li ci war, wala boog ñu def œil pour œil, dent pour dent.
Ah, man Germaine Dieng laa tudd, di conseiller municipal mairie Dieuppeul Derklé, dëkk nag Sicap Liberté 5B, di représenter sama quartier. Ci suba dañu xëy suba teel ñu woo ma, comme ñun dañuy wooye maire, parce que ñun ñooy trait d'union entre la population et le maire. Donc lii bu mu xewee tey, dañ ñu woo, bu ñu woowee ñu ñëw constater vraiment les faits. Man maa ngi dëkk nag à l'opposé, en face kër yi nekk en face BRT. Donc événement bi muy am ba yëpp fekkeewuñu ko. Lu ñu mun rek mooy woo sunu premier magistrat de la commune, mooy monsieur le maire ak adjoint yi, ñu ñëw constater vraiment, massawu les 18 voitures yu ñu caillassé ak kër yi ñu toj, ak tamit nag teg ñu ci yoon. Moom mooy monsieur le maire moo ñu conseillé que ñu def collectif, dem gisi sous préfet, def ko lu mu tudd sax.
Truc collectif, plainte collectif. Ah, ñu jàppale nag suñu waa quartier, parce que tey Liberté 5 bu amee naqar, day mel ni ñun ñëpp ñoo am naqar, parce que ñun ñu ngi dëkk fii depuis 1969. Lii mosuñu ko am. Ay yëfu gang, ay yëfu xeex, yëfu dee, xamuñu ko. Ñun quartier boo xamante la, xale yi dañuy jàngi, yaay yi di liggéeyi, papa yi di liggéeyi. Bañ nañ ko ba 19 heures boo ñëwee fii ci rue yi da ngay ragal, ndax ñëpp ngi seen biir kër. Donc bu ñu demee tey jii ba nga xamante ne mi ngi commencé am ay gang yuy dugg fii, on déplore nag, ndax yaayu xale bi dañ ko xam, ci quartier bi la dëkk, ñu koy jaale à passage. Xale bi nag ñëpp xam nañu que c'était un voyou, il avait une mauvaise fréquentation. Donc bi mu amee problème, xam naa di daw si di ñëw pour sauver si fii, waa Liberté 4 fekk ko fii ci terrain bi nii, ah, achevé ko foofu. Léegi gàngam yi bu ñu ñëwee constaté dee bi, ñoom ils ont dû comprendre que quartier bi ñoo ko dóor. Léegi nag ñu mer dugg si toj toj oto yi, toj kër yi. Ñu koy déplorer nag, di ñaan état bi. Bu ngeen gisee nag ñu woo police, parce que ñoom dañu ne dañuy dem te dañuy ñëwaat, te suñu quartier, ah, xale yi dañu pare, te vraiment bëgguñu vraiment mu am fi loo xamante ne baaxul.
Ndeye Fatou Dieng laa tudd, dëkk Sicap Liberté 5, nekk conseillère municipal. Ci suba dañu yeewu ak métit, yeewu ak naqar, parce que li fi xew daf fi musul xew. Kii nga xamante ne moom la ñu ne moom la ñu rey, sunu doom la, ñun ñoo ko jur, parce que yaayam fii la dëkk, famille fii la ñu dëkk. Terewul lu muy metti metti, dem nañ fa aussi tamit ba masawu seen waa kër, parce que ñun dañu yeewu gis xale yi envahir ñu. Te heureusement li ci Yàlla wisee ndox bu sedd mooy dañu fekk xale yi yeewooguñu woon, mais bu xale yi yeewu woon dina demee neneen, parce que ay jeunes du ñu jógee seen quartier ñëw ci sunu quartier, ñëw bëgg fi indi lu fi kenn xamul, xale yi toog di leen seetaan, kooku xale yi duñ ko nangu. Te ñun li ñu bëgg mooy que la police fasse son travail. Ñun loolu la ñu bëgg. Police moom moo ñu mën a jàppale, police nañu jàppale, parce que bi yëf yi tàngee ba tàng, on m'a interpellé comme soit disant que ni wool maire mu ñëw, wool mu maire mu ñëw. Bi ñu woowee maire, il est venu avec son staff, il a tout constaté, gis na lépp, waxtaan na ak nit ñi, teg nañu ci yoon. Côté boobu moom ñu ngi koy remercier, teg nañ ko ci yoon. On a appelé le préfet, on a appelé le sous-préfet, ñoom ñëw fi débarquer police. Actuellement yaa ngi gis Liberté 5 ni ñu ko encerclé avec la police. Mais ñun lu ñu bëgg que ay bi mu yam fi, parce que ñoom nee nañu ñu ngi dem, mais ils vont revenir avec force. Xale yi aussi tamit, ñoom tamit ñu ngi préparer seen plan de riposte. Te njaboot jàmm rek lay wër, njaboot jàmm lay wër, ndax ñun ñëpp ay njaboot lañu. Parce que fi mu nekk nii toj nañ fi lu mat 18 voitures. Man sama oto mi ngi nii ci ginnaaw, ñu bâche dañ koo toj, rétroviseur beeg lépp la, lépp la xale yi toj, bàyyiwuñu dara.
Ablaye Ba.
Mën nga ñu nettali lan moo xew sa boutique? Dañu gis ne frigo bi dañu ko toj, dañu toj vitre bi, et puis instant bi dara nekku ci. Mën nga ñu wax exactement lan moo ci?
Non, lii lépp kay la ñu yàq. Man damaa jékki-jékki rek gis ñu booy yu bëri ñu ñëw si dugg si bitik bi. Beneen booy bi daa ñëw rek si frigo bi la dem, mu ñëw daa ñëw rek wekk buntu bi, sànni ko si bitik. Après yeneen booy ñu waaj a dugg, fekk mu wàcc buntu bi.
Yow gaañuñu la mbaa?
Waaw, gaañu na ma fii kay, fii ak si tànk bi waaw.
D'accord. Après yow bi nga renseigné woo, lan lañ la wax ne moom moo xew?
Ah, damaa dégg rek am na ku gaañu fii kay, loolu la ñuy manifester, mais xaw ma woon si dara, loolu rek laa xam.
Est-ce que jël nañ xaalis wala ci say marchandise am na lu ñu ci jël?
Non, jëluñu loolu de, bu frigo bi rek la ñu yàq.
Yow dañ la bett wala après?
Ma bett kay, maa ngi woon ci biir, damaa jékki-jékki rek gis booy koñ yi ñuy daw. Après man tam ma génn tase ak ñoom si buntu bi, fii laa leen tase ak ñoom.
Dem nga police?
Non, dew ma police de. Non, porté ma plainte de. Am na ñan, am na nag ñu ñëw fii di ma laajte, expliqué naa leen, ñoom bind neen sama tur, ñu laajte ma lan ak lan moo yàq. Nee naa leen buntu bi la ñu yàq, loolu rek la.
Bintu Ndiaye la.
Yow dafa mel ni da nga bokk ci ñu dugg ci seen bërëbu liggéeyukaay.
Waaw, ci laa bokk, parce que le matin suñu bon bi moom mooy ibbi fii defaral ñu en attendant ñu ñëw pour ñëw liggéey si fii. Yaa ngi dégg, mais ñu ne drame bi fee la amee, waa ji dañ ko règlement de compte la woon, ñu andi ko rey ko fi. Sama yaay moo jël sërëm muur ko, muur ko, parce que ñu ngi ko bàyyi woon ak short neen noonu, muur ko. Après bu mu ko muuree ba dugg si biir kër gi, si la xale yi wàcc si nag, waa xar Yàlla la ñuy wax, i pare ñu wàcc si, ñëw rajaxe fi, toj oto yëpp. Sama oto papa bee dañ ko toj, saccagé ko, dugg salon bi. Ki dugg salon butéel la yore, butéelu verre la yore, Dugg si jànk bi daw génn bàyyi ko ak beneen xale bu doon léttu, xale bi génn daw bàyyi ko. Ñu ubbi tiroir yi di vérifier ba xam na xaalis nekk fi. Kon ñoom ray bi bu leen ñoroon duñu ñëw di vérifier salon jàmbur, di ubbi tiroir yi. Sama sœur presque sama pétrole ko yaay bi moom moo génn ne ko ngir Yàlla, ngir Yàlla, bul yàq salon bi. Mu ne ko mère bàyyi naa, mu génn daw dem yoonam. Loolu.
Li nga jàpp mooy après en plus de règlement de
Waaw, sàcc da cee bokk, sàcc da cee bokk, parce que boo ñëwee li la metti kay wax li la metti, mais bul jàpp oto jàmbur toj ko, dugg ci salon yi di ubbi tiroir yi di vérifier ba xam na xaalis mi ngi fa. Bu fekkoon cheveux jàmbur wala fekk fa greffage jàmbur daf koy yóbbu. Après ñu su paree ñuy fay. Sama papa nag génn ba topp ko ne moom bu ko fekkoon bu gisoon mu yor dara génn fii da koy rey rek, da koy rey rek, waaye moom du bàyyi muy génne bagage jàmbur. Heureusement duñu fi denc bagage, duñu fi denc xaalis. Mais jànk bi mënoon na riposter, mu jël butéel toj ko wala, parce que mu ngi yoroon paaka ci fii, yore butéel wóorul. Waaw, te Liberté 5 loolu mosu fi am. Ñun fii sax dañuy jàpp sàcc sax, mais duñ ko dóor, dañ lay yóbbu police yóbbu la, mais lii mosu fi am.
Mais li ñu jot a dégg dafa mel ni dañuy wax ne dinañu ñëwaat.
Waaw, loolu lañ wax, loolu lañ wax. Bi ñuy génn, ki tudd Adrien dëkk fay moom moo génnee góonam daal di dóor ci kaw, ñu daw. Bi ñuy daw dañ ne carrément ñu ngi dem, ñu ngi ñëwaat. Bu ñu suulee pare dina métti, parce que ki ñu rey seen chef la, ñoom ñoo ko wax ci seen gémmiñ. Te yaakaar naa moo tax auto police taxaw fii di ñu surveiller, xam nga, pour yokk sécurité bi. Te tey jii yaakaar naa xale yi, heureusement ba xale yeewuñu woon 10 heures mu tombé vacances, mais fekkoon xale yi yeewu day gën a metti.
Waaye sama salon doom bi dañ fa dugg, biñ fa duggee comme que man jànq bi man ci man la nekk, ma yuuxu pour moom mu génn balaa mu koy dóor butéel bi. Ma ne ko mu yore, mu ne butéelu verre la yore ci loxoom, dugg na nag, bàyyi naa ko ak salon bi. Ma ne ko waa bàyyi ko, lu mu munti jël baax na, waaye bàyyi ko ak salon bi moo gën sa bakkan. Sama borom kër daw génn wiiri ne kar ko. Nee na bu mu ko karee xaw na arrière, ndax butéel la yore woon ci loxoom bi ñu toj, mooy baatu butéel yi boo ko tojee moom la yore woon, génn ci biti, ñëw si bitigee bi ma luwee, jël frigo bi daaneel toj, gaañ borom bitig bi fii ak ci tànk. Franchement lii moom musu fi am. Te ki dëkk fe tudd Gilles ci fi ñuy jaay ndox moomu, nee na moom moo dégg waa ji ne ko bu soobee Yàlla ñi ngi dem ñi ngi ñëw di jënd ay jaasi. Te ñun nag suñu koñ fa wax dëgg Yàlla xeex ak xuloo yi xamuñu ko, guleet lii musu fi am tey. Waaw, non, bu ma fekk mu tëj mënu ma ko sa xool, ndax jooy naa fa jooy yu metti franchement, ndax jaboot laa, dama am ay doom, dama jooy jooy yu metti maak benn femme. Waaw, jooy yu metti, ndax xam nga rek boo juree, même boo jurul sax lii dina la metti.
Moo tax ñuy ñaan autorités yi ñu jàppale ñu teg tout le nécessaire, parce que le commissaire Ba de Dieuppeul, man dem naa fa ci suba, mais vraiment defal nañu lépp. Indi nañ fi auto police a ngi fi, lépp def nañ, pompiers yi teel nañu ñëw jël ci cadavre bi yëpp yëpp. Donc yéen tamit, yéen waa Seneweb, ñu di leen remercier, parce que yéen tamit macha Allah, foo leen dégg loo xamante ne mën na indil askan bi ci kanam rek, da ngeen di fa ñëw sans dara, ñu di leen remercier lu bëri bëri bëri.
Ñun nag jàmm dong nag la ñuy wër. Li ñuy wëree jàmm mooy police na def liggéeyam, def descente Grand Yoff, wax leen ni ñun xale bi dañ koo rey ba pare indil ñu ko fii, nekkul fii ñun ñoo ko fi reyee. Ñun reyuñu ko parce que ñun duñu rey, ñun xamuñu loolu. Ñi ko rey ñun xamuñu leen, ñi ko dóor ñun xamuñu leen. Ñun li ñu xam mooy indi nañ ko ci jardin bi, fekk nañ ne dee na. Gendarmerie ñëw na, kii ñëw na, police ñëw na, sapeur ñëw nañu, jël nañu corps bi yóbbuñu ko. Ñun loolu lañ ci am comme li ci ñëpp am. Léegi ñun lu ñu bëgg, ñun jàmm la paix, ñun moom la ñu bëgg. Buñ si police mu nee doxal ba jàmm dellu si, ñun loolu rek la ñuy ñaan.
Moo tax insécurité bi nekk si dëkk bi moom la ñu war a jéem a xool, parce que nit ñi dañuy daw ba sonn, dañuy daw ba sonn, mais dara. Ku nekk si salon yëgul sax daraam, ñu dugg di jéem a arnaquer, di jéem a këf yëfu jàmbur yi. C'est pas normal. Loolu moom mooy loolu. Sénégal daal dañu xoolaat bu baax raxas, mais ñun daal ñun fii Liberté 5 fii lii musu fi am. Bu xale yi riposté nag dina métti, ndax ñoom ne ñu ngi ñëwaat.
Waaw, man bu nekkoon sama sago, suñu jàppee mbir yu mel nii nañ ko yóbbu ci yoon, jébbal ko yoon, yoon def liggéeyam. Waaye jàpp dóor a dóor ba kenn du xam nu mu mel. Waaw, ñaaw na torop, franchement ñaaw na. Waaw, ñëw tamit yàq koñ bi, yàq koñ bi, def nii koñ bi, oto yëpp lañ, même sama oto rakku jëkkër 4x4 mu ngi nii ci ginnaaw, yëpp la ñu toj, yëpp la ñu toj, bàyyiwuñu dara. Waaw, ah doy na waar moom. Waaw, waaw ka jërë ngeen jëf.